Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey njàqare.
Lu raar la. Ñu bëri fii ni ñuy feete seeni anniversaire mooy ci mbumbaay. Boo ngeen déggee ma ne mbumbaay, maanaam ay anniversaire boo xamante ne ni fecc xaway wala ay leneen ak leneen daal, ci yeneen melokaan lañ koy feetee. Moom mu ñëw dëddu loolu yëpp, jël yoon bi nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla ku ko si fekk xanaa nawloo ko rek ngay def, waaye doo ko xeeb. Parce que tey ku fekk mu taxawal li nga xamante ne nii nag mooy kuréel ñuy ñëw di jàng wàccee, di jàng xasida, di wàccee kaamil, mu amal conférence boo xamante ni moom en personne moo koy amal, moo koy def conférence bi yëpp. Yeggaguñ ca, mais wóor na ma ne lam fa nar a yëkkati ci ay kàddu doon na loo xamante képp koo xamante ni teew nga fa da nga jëriñu. Loolu lépp di lu am solo waali, di loo xamante ni aussi dafay ñaax ndaw ñi, orienté ndaw ñi ci njub, waaye tam ci mbaax, ci ay qualité yoo xamante ni sunu maam yi noonee lañ daan doxee. Loolee lan nga ma cee wax waali?
Waaw, merci Samba. Yaakaar naa ay soññe la rek, comme li nga xam ne façon bu mu koy feetoo. Yaakaar naa ñun nag lu ñu dal, surtout africains yi, ñun lu Cheikh Hamidou Kane di wax aventure ambiguë moo ñu dal. Mooy par exemple dañoo dem ba li dal Abdoulaye Sadji ba muy bind Nini la mulâtresse du Sénégal moo ñu dal. Ñun du ñu jàpp du ñu génn. Ñun nii nii foofu la ñu toll. Par exemple dem nañ ba li nga xam ne moom la ñu amoon, perte nañu ko, mais li ñu yóotu mënuñu ko jot. Ñu nekk nag ci benn aventure boo xam ne bu nekk aventure bu ambigu, muy aventure bu compliqué. Xam naa si Amadou Kane booy lire livre am aventure ambiguë di nga xam lan mooy aventure ambiguë bu baax. Mais nag El Hadj Malick tamit dafa am foo xam ne fa la bokk. Mu nekk ci kër goo xam ne tamit boo ko boo toppee calal bi, da ngay xam ne dafa am fu mu bokk. Kon kooku bu defee lii laa xarawa la ñuy wax, comme ni koy oustaz yi di waxee. El Hadj Malick xam naa moom mooy dégg. Waaw, mu nekk nag comme ni nga ko waxee anif boo xam ne dañ koy feetu ci ay kuréel. Yaakaar naa Samba, Yàlla bu la mayee nga juddu dundu ba sa biir bisu juddu del ci waat, nga ne yow da nga koy feetu. Yaakaar naa sax feet lu mu war a nekk mooy sant. Sant lan? Sant suñu borom bi nga xam ne moom moo la may nga judduwaat, nga fekkewaat lii. Mais yaakaar naa suñu borom dafa am nu ñu koy santee. Mais suñu borom duñu ko santee ci ay tëgg ak fecci, duñu ko santee ci ay mbumbaay comme tu l'as si bien dit. Dañ koy sant si lan? Ay sikrula, ay yëkkat ay xësda, comme ni nga waxee libale nga léegi li nga xam ne mooy chronogramme bi. Mais tamit conférence bi lépp ci lan la? Si mooy ay soññe lay doon. Par exemple conférence bi du nekkul dañuy toog di wax historique gu ki nga xam ne moom mooy fetu, mais dañuy toog Soññi ñi nga xam ne peut-être xam naa benn thème lay doon, thème boo xam ne bien déterminé. Surtout peut-être ba sax mën nañ ko actualité, mën nañ ko accès ci actualité. Loolu lu muy doon, Samba, dafay nekk loo xam daf ñuy orienté, daf ñuy soññ wan ñi dëgg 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 ñu ñooy kan. Loolu sax peut-être conférence bi, puisque façon bu muy feetoo sax kii bi sax, année bi sax, moo nañ koy def pour lan? Pour recadrer ñi nga xam ne ñoom dañoo dem ba fàttali lu ñu doon. Par exemple tey en tant que Wally, man bu may feetu sama anniversaire, dafa am nu ma koy feetoo. Instant bi nag fekkee gis naa fête bii nii, c'est-à-dire lii ab soññ la ci man. Man it ma def ma xool sama rétroviseur nag, xam ne ci boobu man fi ma nekk nag c'est pas la benn bonne voie. Ma wëlbati ko nag, xam ne li comme nañuy wax wëlbati ko damul ndigal jaan.
Non.
Wëlbati ko nag dam na ressource dellu sama suuf nag, xam ne nag wax dëgg fi Yàlla man yoon bu ma emprunté, c'est pas la bonne voie. Kon nag man sama anif bu ñëwee war naa ko mën a am nu ma ko feetoo. Feetu gi nag du dara lu sant suñu borom. Suñu borom nag sant ko weesuwul wala mënoo génn sikrulaa, mënoo génn jàng alquran, mënoo génn jàng ay xasida, mooy suñ bind mag ñu baax ji, mënoo génn tamit ci boobu conférence orienté nit ñi ci lan, ci li nga xam ne rek mooy sur la bonne voie. Kon Samba, xam naa la façon bu mu koy feetoo, comme ni nga ko waxee, nekk na lu raar, waaye nekk na loo xam ne moo war a nekk véritablement fête anniversaire sax, ndax
Oui, am na solo. Allez-y.
Doomu aadama dafa am solo. Am solo gi foo ko natt wees na ko, ndax Yàlla nee na li mu bind yëpp doomu aadama moom la ci La waaw, xam nga yaa ngi comprendre, parce que doomu aadama la ci gën a fonk.
gën a fonk.
Doomu aadama moom nag nekk ci boom koo xam ne ci boom Yàlla da koo fonk. Mooy nag Yàlla may na ma ma dund at ba at ma delsi, ma war koo sant. Wax dëgg fi Yàlla, Yàlla bu ma fonk dinaa ko wan ne ko ci boom sant gii ma lay sant nag dafa am nu ma koy sant, dama koy sant avec la manière, mais pas comme ni gars yi di sante, Samba.
Wala am na solo ci analyse bi. Li ma ci dolli mooy Serigne Malick Sall doon na koo xamante ne ay waajuram wala boog ay maamam dañoo amlante woon ak suñu maam Serigne Touba.
Ahmad Bamba.
Kon moom mën naa ne dafa wàccul yoon bi, xëy na dafa modeste rek, parce que bu ko neexoon muy ñoddi lu nganda ngan. Wax dëgg Yàlla dama ko yàpp, sama kal la, sama kal la nag, mais nag wax dëgg Yàlla bu ko neexoon mu ñoddi lu nganda, parce que ay nit a ngi fi nag Waly gën koo suufee lool sax position ci këru kilifa diine wala këru sunu maam Serigne Touba, te di ñoddi loo xamante ne nii xaaj-xaajaan bi sax Serigne Malick Sall ñoddiwu ko.
Wallaay.
Te Serigne Malick Sall bu la tegalee ni mu def ba ñëw Latmingué, jël naa ko fi émission ki kan la, expliqué na lépp.
Calal calal wax.
Voilà, comprendre nga. Kon am na lu am solo loo xamante ne nii maamam def na ko Latmingué, samp na fa diine ak islam. Keroog mu ngi may tooñ sax naan ne sa mbokku séeréer yi, bon, sama maama tax ñu ñëw nangam. Merci beaucoup, loolu lu am solo la, man tuubeen la, loolu amul problème. Mais mu wax dëgg Yàlla maam def fa lu bëree bëri ci diwaanu Latmingué, rawatina nag ci yoonu murit. Kon kooku wàccul yoon bi Waly, kooku royukaay la war a doon. Kon ni mu def rek la war a def. Waaye itam gis nañ fi ñoo xamante ne nii ay sëtu Serigne Touba lañu, wala ay sëtu maam sunu maam Alaaji Malick, wala sëtu maam Abdoulaye Niass, wala feneen ak feneen. Amaana ni Serigne Malick Sall di doxale ñooñu duñ ko doxalee, parce que loolu am na fépp. Parfois nga gis koo xamante dafa dëkk si ay, dafa bokk si këru kilifa diine te di doxalee naka su dul noonu, qu'on se dise la vérité. Kon tey moom boo amee chance bu mel noonu itam dañ ko si gërëm, di ko sant, di ko ñaax aussi, di ñaax ndaw ñi fi Serigne Malick Sall teg tànkam ñu fexe teg fa seen tànk ci ay valeurs yoo xamante ni sunu maam yi fii lañ ñu ko bàyyi. Amuñu lu ñuy jéggaani ji Waly. Anniversaire bi ni ko tubaab bi di defee, waruñu tricher tubaab bi di ko jéem a defee ni ko tubaab bi di defee de, rafle wuñu dara de.
Dañoo toll si réew moo xam ne instant bi xam nga man du may fête sama anniversaire. Kenn xamul sax ban mois lay fête.
Waaw, yow de moom.
Par exemple la yow fekkee da nga am benn complexe bi, da ngay dem ba ci kanam, à la limite ñu ne yow connecté woo. Connecté mooy lan? Mooy nekk au diapason. Par exemple gars yi, pourquoi man damay toog à un moment donné nit di feetu anniversaire am, ba mu boo ko statut wul sax da lay mere. Faaw nga statut ko. Yaa ngi comprendre? Kooku noonu nga xam ne fête, c'est-à-dire fête bi amul ci dara loo xam ne da ci def, mais lu folklore kese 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 kese, ay affaire comédie ak yooyu.
ay Caaxaan.
Fekk ci boppam yow li ngay fetu peut-être da nga koo xamul sax, amaan sax doomu aadama nag loolu da ci daa bëri ci nit kii ci yooyu noonu. Dafay dem ba dugg ci boto boo xam ne xamut lu mu def mooy lan. Mais doomu aadama yaakaar naa bu demee bay moom solo su mu am, bu demee bay fetu juddoom, wax dëgg fi Yàlla war am nu mu ko fetoo. Waaye nag comme ni nga wax, Alaaji Malick am na ay qualité yoo décliné ci moom. Waaye tubaab bi dafay wax ne seuls les tonneaux vides font de bruit. Par exemple xandi yi moom boo bëggee dégg xandi guddi ba Du yëngu.
Du yëngu de. Du yëngu de.
Waaw, te en plus nag surtout su kilifa kër yi nga dugg, xam nga pañe guru boo laal fekk fa sankarang. Sankarang guru nag xaw ban mos jiitu, waaye en tout cas pañe yëpp am nañ ko. Mooy waaw, mooy rek li ñuy wax rek moom.
Am fépp la am presque.
Fépp la.
Mais en tout cas daal, comme ni ma ko waxee woon sama njëlbeen rek, ay soññe la. Waaye tamit xam naa ñun suñ addu bi sax nekkul dañuy addu ngir décliner qualité yi. Peut-être qualité El Hadj Malick daañu ñu am un jour. Mais ñun lu ñu am mooy contentement bu ñu am. Par exemple moom fu muy, c'est-à-dire ñi mu am, ñi mu amal tawféex bari na trop. Mais mu choisir ñu ñun. Yéen laa parrainé Yaa ngi comprendre?
Waay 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 waay. Waay.
C'est-à-dire ñun suñu voix foofu lañ koy porter. C'est pas pour rien mu parrainé ñu ko nag. Yaakaar naa xam naa deful ko sax suñ tur. Xam nga ñun souvent Samba dañuy jàpp. Te jàppewuñ Waly comme Waly, jàppuñ Samba comme Samba, mais dañ koy jàppee Waly. Yaa ma gën a xam. Dañuy jàppee Waly ndax ki nga xam ne moom nga laxasoon. Ndax dañuy wax ne kat wax dëgg fi Yàlla ab jaaykatu ni ñuy parfum sax, boo dendeek moom, même boo jëndul parfum di nga Souvent tamit ñun peut-être loolu la ñuy jàppee amaan sax loolu tax El Hadj Malick pare nañu kooku noonu ki nga xam ne mooy journée bi.
Di nga xeeñ parfum.
Mais ñu ko ci ñaanal bu baax Samba.
Amin.
Di ko ñaanal ne Yàlla na comme ni koy oustaz imam Mohamed di waxee, ay 100 at yoo xam ne dafay commencé si anniversaire am. Yàlla mun na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def, may ko dooley post na kattanal ko bu baax a baax a baax a baax.
Muy dem Mu dema dem bay dooy bay jooy cere yi bëccëg naan sët yi may leen ma cere.
wéral ko bu wér. Mbaadu dem ba ci kanam mu nekk xale.
Waaw, gis nga.
Waaw, Yàlla de mën na ko, Yàlla na ko def bi jaay Moustapha Samba. Waaw, El Hadj Malick moom dañ koy sant rek. En plus loolu la ñuy sant nag ñëpp nag. Di wax auditeurs yi ak ñi nga xam ne auditrices yi ne journée bi ñun Diine Ji FM lañ ko tuddee. Diine Ji FM nag groupe la. Groupe bi man maa ci gën a xeeb, yaa ci gën a xeeb.
Non.
Groupe bi mooy ñoom. Ndax lu ñuy wax ñoom ñooy suñu doole. Dooley jën ndox la.
Ndox la.
Ñoom nag ñooy ndox mi.
Ñooy ndox mi.
Kon bu ñu parrainé journée, parrainé wuñ ko ñun en personne.
Waaw. Ñoom la.
Mais ñoom lañ ko parrainé.
Auditeurs yi sax lañ ko delloo.
Kon faaw tamit édition ngay def boo xam ne ñoom la.
Waaw. Ñoom la.
Ndaxte ñoom peut-être journée bi jour bi lay doon, peut-être jour anniversaire bi. Le dimanche. Certainement lay doon.
Waaye dimanche lay doon, dimanche bi ñu dëgmal incha allah.
Le dimanche. Ngeen yaatal ci tuuti yow ak ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu, wala yow ak ñi nga xam ne ñooy parrain anniversaire bi. Ndax ñun tuddewuñu ko.
Ñun dong.
Diine Ji FM lañ ko tuddee. Diine Ji FM nag mooy ñi nga xam ne dañuy déglu. Buñ demoon ba déglootuñu dañuy fay rajo.
Yàgg na.
Kon ñi ñuy déglu ñoom ñooy Diine Ji FM. Kon ñoom lañ tuddee li nga xam ne mooy
Mooy bés bi. Waaw, comme Waly ni nga ko waxee rek, ma confirmer ko noonu parce que noonu la fa demee. Bés bi seen bés la, yéen auditeurs yi, ah, yéen a ko moom. Voilà, yéen a ko moom ak nu mu mënti demee, yéen a ko moom parce que tey bu ngeen ñu dégluwuloon ba amaana duñ fi toog di wax. Voilà, du am sens quoi. Kon jàppale ne bés bi seen bés la, yéen a ko moomal seen bopp. Bés bu am solo la nag, bés boo toog ba ñu daal di la dara jaalee ab bés, loolee lu ama am solo la. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a sopp safoo di ñu teewlu ci 99.3 Diine Ji FM Kaolack. Kenn du yéen, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla yokku leen itam. Di leen ne rek, ah, nit de amul dara lu dul bésam. Waaw, te bés gii nii doon na bés goo xamante nii rek.
Waaw, xam naa Samba faaw ñu jël Alaaji Malick.
Alaaji Malick, waaw, Bàyyi ma dugal ko, bàyyi ma dugal ko.
dugal ko Samba.
Waaw, xam naa bu jaaroon fële de câble bi Waly nga mën koo branché beneen téléphone bi mooy 76 bi. Serigne Malick, allo.
Allo, waaw.
Waaw, kilifa gi, est-ce que doo jaar fële mu gën a leer?
Waaw, man na ne.
Waaw, bi Waly da koo câblé wul dafa mel ni.
Ah.
Waaw, jaaral fële, bàyyi mu jaar fële, bi câblé wuñ ko.
Ok.
Su ko defee mu mën a dugg.
Ok, t'inquiète.
Waaw, voilà, comme Waly ni ma wax sànq rek, su ko defee loolu la. Dafa am solo. Auditeur liñ naan dooley jën ndox. Voilà, ñoom ñoo ñi nga xamante ñoo ñuy dooleel. Ñoom ñi ngay xamante ne nii ñoo ñuy faral di bàyyi xel. Comprendre nga? Tey kon événement bu ñu ko amee, bu dee goree nañu, dañ leen koy delloo. Dañ leen koy delloo, dafay am solo. Kon bés baa ngi noonu, dimanche la.
Mbanjaxaan moom bés bi, Alaaji Mbanjaxaan.
Voilà, nañ koy jël Mbanjaxaan.
Kenn jiitu ko ci, kenn jiitu ko ci.
Voilà.
Alaaji Mbanjaxaan.
Mbanjaxaan dafa mel Waaw, mu ngi noonu nag, Mbanjaxaan de ndaanaan la.
chroniqueur bu mag bi.
Xaaral ñu jël mbokk mi. Allo, Alaaji Malick, allo. Waaw.
Allo.
Waaw, Serigne Malick.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, borom bés bi.
Ah, yéen de lii surprise dëgg la de, man de dama ñëw rek yem ci.
Waaw, mais noonu la, yaa ko moom, yaa ko moom Sall.
Ndeysaan.
Yaa ko moom Sall.
Yéen Yàlla moo ñu boole.
Waaw, loolu de Yàllaa ko def.
Waaw, yéen Yàlla moo ñu boole. Maa ngi nuyu Waly di nuyu Samba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Pourtant sànq maa ngi lay woo sax pour bëggoon la xool lu tax.
Waaw.
Dégguma journal bi.
Waaw, moto bee xawoon a kii nekk.
Waaw, mais Yàlla na Yàlla saafara bu baax a baax a baax.
Amin, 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 amin.
Ah, yéen de da ngeen baar, xam nga yéen man ci li may liggéey. Da ngeen cee joué rôle bu am solo. Te man dama bokk biir Diine Ji FM.
Dëgg la.
Waale xam na ci dara. Léegoo léeg sax ma oo ko ne ko nangam nangam.
Ndeysaan.
Waaw, mu jooyeen ci loolu. Man dama jàpp ne man ci biir laa nekk. Man est-ce que sax gëmuma ne maay directeur rajo bi.
Yaay directeur bi, yow moom yaay directeur bi.
Ndeysaan, yéen da ngeen a baax, yéen da ngeen jàpp lool ci suñu liggéey. Cabinet Tawfekh bëri na fa mu àgg. Rôle bi ngeen ci joué. Loolu beneen affaire la.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Xam nga partenariat ci rajo. Yàgg naa am, yàgg naa koo xam, yàgg naa ko def. Waaye la leen boole weer la, bu weer la jeexee jeex na. Waaye boo demee ba jamono ñi lay woo di nemmeekoo ak yow, di waxtaan ak yow, di la ñëw di la seet. Loolu bu boobaa rajo génn na waaye mbokk dugg. Kon daal maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bi te incha allah kanam la jëm.
Alhamdulilah.
Waaw, te lépp dafay gën a rafet incha allah rabbi.
Jërëjëf Sall, jërëjëf.
Ok, yal na Yàlla mottali bu baax a baax rek incha allah.
Amin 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 Sall, amin.
Sama xol moo feex ak ak surprise bi, waaye ndi kon damay ñëw ba rajo ndeysaan.
Waaw, non. Ndeysaan, non, comprendre nañ, amul benn problème. Jërëjëf.
Ok, noonu la, yal na Yàlla barkeel. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, ndeysaan ndeysaan, waaw, ku baax la. Lu waaye am rek danga ko yeyoo. Waly Malick sunu conseiller la. Wax dëgg Yàlla, doon koo xamante ni aussi yemalewuñu ak dara ak lenn tamit nag. Doon koo xamante ni tamit ku neex a nekkal la. Maa ngi fàttaliku jour ba nga xamante ne dem naa fa, moom dafa dem ba def sondage Waly sunu rajo bi fi mu yegg ak fi mu yeggul. Waaw, dafa lu yéeme. Fu mu yegg ak fu mu yeggul. Ku xamul rajo bi fi mu yegg ak fu mu yeggul rek, woowal ma Serigne Malick Sall, dina ko wax. Loolu dafa di cofeel, cofeel la, parce que am na tey ñuy déglu xamuñu rajo bi fi mu yem ak fu mu yegg ak fu mu yeggul. Mais Serigne Malick Sall tey boo demee laajte ko, dina leen rajo bi fii la yem, fii lay yeggu fa, nangam ak nangam, son bi dafa def nangam ak.
Effectivement.
Waaw, yow fii la lay toog, yow tey yaay technicien bi lay woo ne la ma Waly, ah, son bi de nangam.
Wallaay.
Waaw.
Su groupe bi la.
Waaw, xam nga kooku doonatul auditeur, kooku dafa bokk ci personnel bi, bokk ci suñuy conseil, te loolu dafa am solo itam. Kon nu ñu def dara lu du jaajëfal ko, di ko xamal ne aussi événement bi dañ siy dem ba jeex tàkk.
Incha allah.
Incha allah dina am ay direct yu am solo. Képp koo xamante ni te mënoo faa teew, incha allah lépp lu fa tukkee rek di nga ko teewlu bu baax a baax. Voilà, mu ngi noonu.
Xam nga El Hadj Malick ne daa wax lu am solo. Ne daa bokk si ñun. En plus xam nga Samba. Doomu aadama népp lu mu la def rek, lu mu la jàppee rek, yaa ko jàppee wala yaa ko may sa bopp. Wolof Njaay day wax ne nu ma koy def joo dégg wala xaw ma nu ma koy def joo dégg. Nam la def moo tax.
D'accord.
Doomu aadama nag ñàkkul fayda, ni nga ko wan rek la lay jàpp.
Loolu la lay jàppee.
Kon par exemple moom nu ñu ko jàppee, moom moo ñu ko wan. Ndax peut-être mënoon na jàpp ne dama fee ñëwoon comme nu mu ko waxee. Dama fee ñëwoon ndax benn but bien déterminé. Peut-être instant bi tel n'est plus le cas. Instant bi li kon rupture totale dafay am. Mais ñun dañoo jëm gëm ne ba léegi léegi nii xamoo ma gëm sax loolu mooy existe moo am. Duñu toog te déggante wuñu.
Déedéet.
2 jours déggante woon, non jamais.
Mënul nekk, mënul nekk.
Des fois da ngay déggante chaque jour. Nga jëfee woo la téléphone ci loo nekk, di la encourager.
Di la di la encourager,
Xam nga mu nekk loo xam ne lu extraordinaire la. Kon Samba, comme xam naa presque instant bi waxtu xoj nañu certainement.
Waaw, xam naa fa la ñu Fa la ñu yëkkatee.
Ñaanal bu baax a baax El Hadj Malick. Di ko wax ne ko rek yal na nekk année bi ren rek na nekk dina ko fete, da ko feete 100 at yoo xam ne ba bi lay commencé, Samba.
Waaw Waly.
Koy jaajëf lu baax.
Ñu jeexale ci wàllum politique, ma junjul si rek. Ah waaw, dëkk bi Waly dafa toj fi mu ne nii te gëj nañu amal plateau. Ayib Daffé mi nga xam ne mooy mandataire wu Ousmane Sonko, Waly, ah tey dafa demoon de fële nga xamante ne rek mooy ca fa ñuy joxe liste parrainage yi, ah muy direction générale des élections, ñu daal di ko tëbal. Ah waaw, ah Waly, loolu sa njàngat ci li ni mel lan la? Te moom déjà juge ba nga xamante ne mooy si Basi Faye ca Ziguinchor daal dina ko yeewi, xamal ko ne ah wax dëgg Yàlla mën nga jote ci palum njiitum réew atum 2024. Gars yi di siisu ba léegi ne moom Ousmane Sonko du doon pré du kii, du doon candidat. Sa njàngat ci loolu waa lan lay doon? Doy na waar de.
Waaw Samba, mu nekk lu compliqué. Mais nag ñoom wut dañ lay ki nga xam ne moom mooy directeur général bi. Nee na mënu ko recevoir. Par exemple peut-être dafa génn wala, waaye loolu la jël comme prétexte. Waxul ko ne ko du ma la mën a jox ay fiche parrainage, mais mënuma la recevoir.
En tout cas 2 mois mun am contexte condition yi.
Waaw.
Lu tax recevoir ko? Amaana dafa am liggéey bu sérieux wala dafa génn.
Mais non, D'accord ma waaye d'accord ma parce que ay non di nga ne d'accord ma tey tu d'accord ma ëllëg. Xam nga li tax d'accord ma? Ay moromam la fa dem la fa fekk. Moromam yooyu dañ leen di recevoir, di leen di jox ay fiches, ñuy génn, ñuy lijjanti seen i mbir, di dugg di génn. Mais pourquoi pas Ayib Daffé mënuñ ko recevoir, jox ko fiche de parrainage am, mu dem yoonam?
Waaw.
Du ñàkk a jàpp de. Loolu moom sa waay du loo xamante ne nii dëju la.
Effectivement.
Waaw.
Yaakaar naa moom dafa war a recevoir li nga xam ne moom mooy sax kii bi da ko war a recevoir, jox ko fiche de parrainage am, ndax tantôt rek maa ngi doon suivre Ngouda Mboup ci édition du soir fii Walfadjri. Mais nga dégg lu muy avancé, nga xam ne affaire bi à un moment donné doo comprendre. Xam nga wax ci réew mi nag dafa jafe, Samba. Xam nga la dernière fois wax naa fii am benn casquette bu ñu ma solal.
Waaw, soloon nañ la fi casquette de.
Te réew mi Non, réew mi.
Est-ce que du mu ngi lay déglu?
Waaw, certainement moom mooy déglu. Maa ngi ko noonu la ku si nekk ak xam nga man li may wax nekkul Alquran, nekkul Bible. Li may wax mooy man sama vision des choses.
Mais noonu la.
Sama analyse personnelle lay joxe.
Tu as raison.
Yaa ngi comprendre? Mais réew mi dafa am noo xam ne boo ko waxee, gisoo fii noo mënta mel tey dëgg foo ko waxee si réew mi ñu am fi la dëkkale. Xool Sénégal, man dafa dem ba ci kanam ma jàpp ne politique dañoo gane si lépp la ñuy politique. Instant bi équipe nationale sax ku ci wax ku bokk ci Macky Sall sax buy wax da ngay xam ne ci la bokk, ci Macky Sall la bokk. Ki wax ci Ousmane Sonko bu ci wax nga xam ne di ca bokk. Te warul nekk noonu. Par exemple Ousmane Sonko dañu ko atte Dakar, tribunal Dakar. Juge kii avocat bi déposé recours, yóbbu cour de cassation, cour de cassation caché appliqué lu nga xam ne la juge bi Dakar wax. Ñu ñoom ñi am plainte bu ñu bind ñoom seen recours yóbbuwaat Ziguinchor. Ki nga xam ne mooy Sabassy Faye am lu mu attee moom it. Atte na ñii la ñuy wax teguñ ko fenn.
Teguñ ko fenn waaye.
Dañ comprendre. Noonu nag ñu ne instant bi nag kon moom réintégré nañ ko ci li nga xam ne mooy liste électorale. Kon am na instant bii nii possibilité wala droit dam jëli li nga xam ne mooy En plus Macky Sall dernier discours bu mu mujj def mooy fu muy proclamer ne moom du ma nekk candidat.
mooy liste parrainage.
Mooy nee na li ma daj ci réew mi danaa fexe ba décision justice bopp bu ñu ci mën def dinaa ko appliquer. Boobu nag waa dafa yaakaar wala biir décision justice Ki nga xam ne benn Magistrat assermenté moom moo joxe décision verdict bi ne kii li ngeen koy teg c'est pas de la logique, li ngeen koy def lii du yoon.
appliqué guñ ko de. wala bi bokkul ci dossier justice bokk.
Instant bi kii dafa war a bokk ci liste électorale. Kon jox leen ko fiche parrainage am. En plus man dama yaakaar dossier justice direction waru ko mën a empêcher. DGE nekkul direction la ki nga xam ne moom mooy contrôle li nga xam ne mooy élection yi.
D'accord.
Kon instant bii nii man conseil constitutionnel moom moo mën a gàntal Ousmane Sonko ne ko yow.
Lu tax Sénégal ak li muy rëy yëpp waale ñu toll ci 14 régions, benn si ba si fay bi dong dong doon nekk fi, képp ku mel ni benn si ba si fay daal, maanaam bu si ba si fay dong doon fi juge boo xamante ne nii bon atte na li nga xamante ni mooy logique. Loolu naka nga ko jàngatee ci lu toll ni Sénégal?
Xam nga Sénégal, xam nga Samba, fooy xamee ne Sénégal du réew mooy ba si fay attee ñëpp di tàccu. Yaakaar naa ñu ne droit justice buñ koy wax ci wolof mooy dëggu wala dëggal.
Waaw.
Dëggu wala dëggal nga nekk fa attee dëgg ñi lay tàccu, yow foofu lu ñu lay tàccu, loolu mooy waree ne Sénégal dëgg amu fi.
Amu fi, amu fi.
Mais fekkoon dañoo nekk ci réew mu normal, ci ba si fay bu attee kenn du ko applaudir.
Merci.
Ndax la muy wax dafay def, il ne fait que dire la loi.
Daf ko maîtriser.
Waay waay. Yaa ngi comprendre? Kon si le droit est dit ñu ne kon instant bi kat dañ ko applaudir. Waaye moom lu muy def dafa moom gisoo magistrat yi dañoo porter serment comme nu ko présidence dafee. Président dafa porter serment ne damay remplir fidèlement charge bi nga xam ne moo leen ma teg. En tant que tamit ki nga xam ne tamit mooy magistrat dafa porter serment. Kon ñoom ñaar dafa am loo xam ne moom la ñu lënk, moo leen lënkale ak li nga xam ne mooy justice. Te ñoom yaakaar naa ba ñuy jàng kenn fayal leen si ñu fi nekk. Yaa ngi comprendre? Kon ñoom waruñoo nekk ay politiciens. Mais Sénégal nag Samba, xam lu waral li yëpp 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 mooy Sénégal administration yëpp lañ politiser. Tey muy conseil constitutionnel, muy ministre de l'intérieur, muy ministre nangam, dafa am loo xam ne dafa, c'est-à-dire dafa am loo xam ne waruñ ko politiser. Te loolu moo yàq réew mi. Moom moo tax ba réew mi instant bi nii kon dama koy faral di wax.
Mais
Xoolal, chaque jour que jëfee dañuy politique, chaque jour que jëfee dañuy politique. Moom moo ñu yóbbul yëpp. Mais xam nga tey instant bi nii li gënoon yomb waaye ñëw na pour récupérer fiche parrainage, nga jox ko fiche mu dem. Instant bi yéen defaat ngeen appel daf ngeen ko instant bi nii gars yi gàntal ngeen appel ne lii ñu wax moo am. Instant bi que yéen xool leen feneen fu nga ko kii ne fi na ko jëwaat. Est-ce que xam nga ne 26 octobre dañuy soulever waat dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko.
26 octobre dañuy laalaat dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko.
Waaw, loolu lay niru.
Mu nekkaat beneen procédure.
Beneen procédure encore.
Kon yaakaar naa amoon na yow da ngay dem ba ci kanam nga ne.
Léegi
affaire yi acca acca acca, allez-y.
Waaw, li ma bëgg a wax foofu mooy Waly, métier bi di juge, est-ce que jarati na sunu doom yi wala sunu jarbaat yi di ko def?
Ah.
Parce que bu ñu demee ba benn juge dong dong ci Sénégal taxaw wax li nga xamante ne nii rek diggam ak sunu borom la. Ñeneen ñetta des li Yàlla xam rek doy na.
Xam nga
Sa waay dafa yéeme de.
Xam nga fi ngay xamee ne.
Ku bëgg a wax ñu banque sa yoxo.
Fi ngay xamee ne réew mi, des fois da ngay dem ba ci kanam nga ne est-ce que xam-xam am na fi njëriñ?
Waaw, voilà, merci.
Ki ci mel ni ki dem ba nekk professeur droit, mooy ki nga xam ne moo nekkoon ministre de l'intérieur, ministre de la justice, mooy Ismaïla Madior Fall. Dem ne ba may wax nangam, dama doon wax en tant que professeur, Issa bi damay wax en tant que politique. Kon sa xam-xam lan lay jëriñ?
Voilà, merci.
Yaa ngi comprendre? Loolu mooy problème bi. Kon moo tax au moment donné ba gars yi di saccagé fee ne ci fac droit. Yow da ngay dem ba ci kanam, yow nga ne fekkee da nga am benn kii, da nga naan pourtant c'est logique.
Pourtant ils ont parfaitement raison.
Pourtant c'est logique ngay wax. Ndax ci boobu am na faay yu bëree bëri bëri bëri, ñoom ñoo koy créer. Lu bëree bëri bëri ñoo koy ñoom, c'est-à-dire bu ñu la indee dossier comme lu doon kii di wax rek, doomu aadama.
Parce que
Bu ñu indee dossier boo xam ne nga xam ne lii, xam nga dañoo war a am juge mel ni Kéba Mbaye. Kéba Mbaye moo dañ ko présenté dossier, mun dossier bi moom mënu ko atte ndax dafa vide. Mais ñoom noonu la ñu war a def.
Parce que gis nga ndaw ñi, étudiants yi, li ñu def fële fac droit, loolu.
Ak kenn du ko applaudir ah.
Non, non, non.
Mais
xam nga li ñuy def mooy Li ñuy def, ils ont parfaitement raison.
mooy loolu.
Li tax ils ont parfaitement raison mooy dañoo xamal askanu Sénégal ne yoon amu fi, maanaam droit amu fi. Moo tax ñu daal di saccager li nga xam te mooy fac droit. Waaye Xale bu ndaw a ndaw bu am 5 ans sax xam na luy yoon ak lu dul yoon.
Lu garaaw.
Sa waay xanaa kay nga teg ci sa tànk ne dee nangam siisu. Yaa ngi dégg?
En tout cas magistrat yi moom, président bu dam bu ñëw day dem bàyyi leen fi, ñoom retraite moo leen fi bàyyi.
Mais nag Mais c'est ça.
Dañ di doxal yoon.
Mais nga xool sa diggante ak sunu borom ëllëg sax. Yow ba ngay def formation bi di doon li nga doon.
Di jàng, di
Waaw, di jàng, di galère. Wax dëgg Yàlla, xoolal si ba si fay li mu def, c'est très important parce que dafa xool digganteem ak sunu borom ah.
Ak Yàlla
Ah, te bu ko neexoon tey mu def comme ñooñam yi.
Gisoo bu la ko Yàlla defee dafa mel ni dañ laa c'est-à-dire pouvoir Yàlla dafa am lu ci Yàlla moom kese moo mën a atte.
Mais
Yow ñu jox la si pouvoir boobu noonu, ñu xaas la si yow da ngay atte. Kon yow li ngay atte, bu atte sa nafsu bakkan, atteel te Yàlla kese tax, bu atte ndax kenn. Képp koo xam ne dafa tooñ Waly, ne ko yaa tooñ. Waly bu tooñee maqaam mu mën a am, ne ko yow yaa tooñ.
Ñoom oustaz Adina nee nañ lépp loo àtte fii di nga ko àtte fële ñu jëm.
Après dina compliqué de.
Loolu la ñuy wax.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Waly, xam naa Waaw, merci, am na solo kilifa gi.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jaajëfal naa ko bu baax technicien bu mag bi ci kër bi. Voilà mbokk, yéen itam jaajëfal leen bu baax si safo bi ngeen safo di ñu teewlu ci 99.3 Dina Ji FM Kaolack. Wax sa xalaat la woon, waaye itam plateau spécial jëmale ko ci li nga xam ne rek mooy événement Serigne Malick Sall di anniversaire bi nga xamante ne rek le 22 octobre la foofee ca Latmingué, quartier Thialène. Bés googee nag ñu daal di ci darajaale rajo Dina Ji FM Kaolack, groupe Dina Ji FM Kaolack. Ñu koy yëgalaat ñëpp rek di leen rek bés bi seen bés la, yéen auditeurs yi sopp safo 99.3 Dina Ji FM Kaolack. Képp koo xamante ni am bëgg nga see am lu la leer, information yi, mën nga woote si numéro bi di 76 502 56 77 wala 255 12 21. Waaye boobu de Waly, xam naa est-ce que ku ca woote di nga jot? Doo jot dara de. Sa numéro de téléphone bi ah yow, wala que sa numéro de téléphone yow, 77 424 84 12. Voilà, ku jaar foofu rek bépp information boo bëgg a am ci événement bi di nga ko am, wala nga woote itam si 77 680 50 45. Kon mongok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ma dikk ak yéen rek ci li nga xamante ne mooy xibaar yi fi jotoon a ruusandi ci pàttali.
Naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetil Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetil Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.